Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki ëttub As-Samadiyya Group Média, As-Samadiyya TV, seen mbokkum julit, seen mbokkum taalibe Muxtaar Kébé Cheikh Saleh moo dellusiwaat di leen siyaare. Tàmbale ci nuyu beeg siyaar bi ci Cheikh Abdou Samad Mbacke Ibnu Cheikh Souhaïbou, bu di ko ñaanal yàgg ku wér, yéeneem yim naal ci tasaare xam-xam, jariñ jullit yi ak bokki taalibe yi, suñu borom ba yeggalal ko ko ni mu ko bëggee ci barke Borom Tuubaa. Xam naa xisab def lu baax ca ba nga koy man, wala boog xisab jëf jël, lu waay jëf yaa ko moom. Fa am benn milliardaire, dundam gépp mu dajale ci ay milliards, sonn lool nag ca dajaleen wa. Ba bay jotee bay na, ba yaxantu jotee yaxantu na, ba tukki jotee tukki na, lu ne mu daj ko ngir Yàlla ak bëgg nekk boroom alal ju bari. Ba sun boroom xëy ubbil ko bunti wërsëg, mu bari alal lool lool lool. Alal ji nag bari waay gi jéggi na dayo ba moom sax ay moomeelam léeg-léeg da koy lënt. Dana gis ak jur ne ko moom xar yële, ñu ne ko yow. Mu romb nag yu bari ne ah, nag yu bari na di ku ko moom, ñu ne ko yow. Léeg-léeg mu doom ay terrain yu bari, ñu ne ko yow yaa ko moom. Wala mu dem ci hôtel bëgg a ñibbi di fay, ñu ne ko sab hôtel la ndax bari la. Yàlla woo Yàlla, mu dem marché romb ay raisin, raisin ju rafet, ju dijji, ju ñor, mu jënd ci ay kilo, lu mat 2 kilo ba 3, ne naa ko yóbbu, ku bari njaboot la nag, mu ne suñ añee ba noppi ñu mën koo jëfandikoo. Bi ñu ñëwee mu jël raisin ji jox soxna si ne ko denc ko. Soxna sa nag mu ko woon gannaaw, mu daal di koy génnee, ñu lekk ko ba mu jeex takk. Bi tisbaar jotee mu ñibbisi ci kër gi nag, añ ba noppi ne soxna si demal andi raisin ja. Mu ne ko raisin ja kat ñun far nañ ko lekk ca yoor yoor. Waa ji ne ñokket boole wu cay wax, dem ca banque ba retiré cib xaalis lu yéeme yéeme, dal di woolu promoteur ba, mu jaay ko terrain bu yaatoo yaatoo yaatu. Mu dal di woolu entrepreneur ba, liggéey la ko architecte ba liggéey plan bu rëy a rëy ci jumaa. Ñu andil ko plan bi, mu daal di koy financé ci bis bi, ne fii ba ca tappi ya bu dara manqué. Ñu tàmbali liggéey ba, mu taxawal ko boppam. Genn wàllu alal ja ak tuuti mu def ko ca jumaa ji, ndax fonk gum fonk jumaa ji, lu ne mu def ko ca. Bi jumaa ji yeggee mu julli ko, daal di ne alhamdulillahi rabbil alamin, lu bon bon lii def naa ko ci lislaam. Ku ñuy fàtte ci 2 kilo raisin ngay dund, yaa gën a xam ne boo dee dees na la fàtte ci ñaan. Kon jëf jël, lu waay jëf yaa ko moom, waaye nag def ca ba ngay man. Jumaa jooju ñu leen di nettali am na 500 at ci ren. Ka ko fi defoon kon ba mu fi jógee léegi yàgg na lool. Waaye ba bisub tey bii ku julli ca jumaa ja ak rafetaay ba ak yéeme ga, da nga ne Yàlla na Yàlla yërëm ki defoon lii, yool ba fekk ko ca bàmmeelam. Kon 2 kiloy raisin tabax na jàkkay ay milliards yi milliards, yee nit koo xam ne defoon na ne moo gën a yewwu ci àdduna, ndax fexe na ba ami milliard am téye ko. Waaye nag ak njabootam yar nañ ko ci ne ko yow kat ndeke fii ak yaa ngi fi, léeg-léeg ñu lay fàtte, kon mase boo fi jógee. Waajaatam def na fulla nag, dab dabaatal. Lam dab dabaatal mooy lam doon sàggane diine, daan ko sàggane financement yi diine, gaaw na ko dab dabaatal ba mu fa daataan jóge. Ndax nee na ku ñuy fàtte ci 2 kilo yi raisin, Bis boo demee ci bàmmeel ba yàgg fa, dees na la fàtte. Kon ibra bi dañuy jële ci xissa bi mooy jëf jël, lu waay jëf yaa ko moom, waaye nag jëf ca ba ngay mën a jëf. Seen mbokk seen xarit Makhtar Kébé Cheikh Saliou Mbacké moo leen di nuyu baax, di leen siyaare. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.